Yow yaa ñàkk fayda, yow nga nekk naan Instagram bi da ngay gis ay da ngay Du ma déglu, du ma
Déglul, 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 sama compte bi lañ piraté woon, sama compte bi lañ piraté woon benn ak benn ak benn.
Déedéet, du ma déglu laa. Maa ngi gis ñoom ñëpp, ñu samay waa ex ñëpp di snap di ex di kii screen li nga wax sa compte la kenn
Déglul, déglul, dañ ma piraté woon benn ak.
Du ma déglu li ngay wax, du ma déglu, intéressé wu yow. Lan moo la manqué? Lan moo la manqué ba nga
Defal nànk, defal nànk.
Du ma dégloo nga jaay ma làmmiñ.
Hacker yi la, hacker yi, hacker yi mooy ñooñ di piraté ay compte, ñoo dugg sama compte di commenter. Léegi laa récupéré sama compte léegi léegi.
Da nga déglu ay da nga gis ay Lili Dior.
Defal na.
Du ma la déglu, du ma la déglu laa bu
Dimbali ak Lili Dior. Lili Dior lan la fi rafet? Lili Dior léppam c'est artificiel, weenam c'est pas naturel, taatam c'est pas naturel. Xale bu jigéen bi ñaaw na, gémminam gu yàbbaaral gi. Man xale bu jigéen mënuma kaa supporter, kanamam bi mel ni gémminu crocodile. Dimbali.
Salaamaaleykum Sénégal. Tey moom am naa gàcce ngir nekk sénégalais. Tey moom laay soog a xam ne nag Sénégal ñoo jël ndaare ci Afrique. Sénégal ñoo gën a bon, jeunesse su sénégalaise ñoo yées. Ndekete ñun ñoo gën a ñàkk xam-xam ci àdduna bi. Démb laa ci xam dara. Ndaw soo xamante ne ay taat, ay ween lay fësal, ay jaw këcëb. Yéen a dem ba tax ne ndaw si statut di féliciter Sénégal ci yër gi ñuy yër ay taatam ak bëgg lu bonam ak may gi ñu koy may buzz. Mu ne merci le Sénégal. Ay waay, gàccaal ngeen Sénégal. Sénégalu Maam Borom Touba gi, Sénégalu El Hadji Malick Sy gi, Sénégalu Soxna Jaara Bousso gi, Sénégalais gi nga Sénégal gi nga xam ne dañu waroon a am jeunesse bu mature, bu baax, bu conscient, waaye jeunesse bu bon la ñu am. Démb man dama mujj rus quoi, ay statut Lili Dior am nañ nangam, am nañ nangam ngir ay taat. Mais Sénégal manqué wul jigéen quand même. Billaay wallaay taalaay, jaw ka jab ak ñi mel ni yow, yàq ngeen deru Sénégal. Yéen a bon te yées, yéen a bëgg lu bon.